Salaamaaleykum mbokku internetu AG Pro TV, ñuy am contentement ak mbégte bu baax a baax daje yéen seen émission théâtre et cinéma. Théâtre et cinéma nag, su ngeen ko déggee, mooy dinañ waxtaane lépp loo xam ni dafay jëm ci wàllu théâtre, waaye it dinañ waxtaane lépp loo xam ni dafay jëm ci wàllu cinéma. Tey ñu doxantu ba fi nga xamante si moom mooy Touba Mbacké, fekk fi koo xamante ni leader la, waaye tamit wax dëgg Yàlla mu doon koo xam ni homme la boo xamante ni tey homme de valeur la, homme de culture la, comme ni ma ko waxee rek, muy leader nekk fi nga xamante si moom mooy ci diggu Touba. Mënoo tudd théâtre te tuddoo ko ci diggu Touba, waaye mënoo tudd tamit théâtre fi nga xamante si mooy Mbacké te tuddoo ko. Waaye ci lay jaare rek di nuyu bu baax ki nga xamante si moom mooy xalif général des mourides di sëñ Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax, wéral ay cëram te wax dëgg Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax. Li mu namm ci liggéeyal Serigne Touba moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom may kàttan gi ak wér gi. Kon su ko defee rek, sëñ Ablaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mame Gor, maa ngi lay ziar, di la fay, di la baalu àq, di nuyu tamit équipe bi nga àndal, di nuyu aussi xalif général des mourides sëñ Muntaxa, Yàlla guddal fanam ba yéene bi mu am ci liggéeyu maamam mu àggale ko ci jàmm ak salaam. Di nuyu aussi tamit sëñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Di nuyu képp koo xam ni kilifa diine nga, kilifa aada boo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baalu àq.
Acca, mu ngi lay ziar, di la baalu àq bu baax a baax. Loolu la ki nga xamante si moom mooy Ablaye Gueye, ñu gën koo xam ci Tons, nuyoo ñi nga xamante si moom mooy mbokku internetu AG Pro TV. Ah, tey Ablaye, su ma la doon laaj kan mooy Ablaye Gueye, fu mu juddoo, fu mu yaroo, fu mu màggee, fan la jànge, tey lan nga may tontu ci loolu? Kan mooy Ablaye?
Waaw, Ablaye Gueye de jëmm ji toog di wax ak yow la, di être humain, di nit koo xam ni wax dëgg Yàlla Thiès la juddoo, fa la yaroo, fa la màgge, fa la jànge école, aussi tamit fa la jànge métier, fa la jànge théâtre, ba pare jóge fa dem Dakar def formation cuisine, oññeekuwaat dellu si waat Thiès di yënguwaat ci art bi.
Di yënguwaat ci art bi.
Ni ma Yàlla indee nii Touba.
Acca, ba tey dañuy desandi ci li nga xamante si moom mooy art bi, comme ni nga ko waxee, Thiès nga juddoo, fa nga màggee, fa nga yaroo, fa nga defee lu bëree bëri. Waaye tey Ablaye, ban année nga dugg ci théâtre bi ak bi nga ci dugg, lan moo la ci poussé? Bon, loo yàgg bëgg la, passion la ci yow, wala da nga ne bon naa ci dugg nii par fala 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 ba ci yàgg nga chronique ci? Comment ça s'est passé? Nan nu mu xewee woon?
Waaw, année bi moom mën naa ni yàgg na yàggul, te aussi tamit maa ngi nekkoon Cercle du Kayor, te Cercle du Kayor defar naa 2014 lanu fête anniversaire am. Aussi tamit ma nekkoon fa ak ñoom Waly Sène. Bu ma nee Waly Sène ne Mati Fall, Oumy Fall ak tamit Mafal Seck ak Youssou, aussi tamit ak Rose ak Babacar Sidibé. Parce que 2014 su ma juumul ci la ñu mujjee dem festival Kaddu Yaraax international, te aussi tamit ci laa mujjee def prestation.
2014.
2014 ci laa rangé la samay bagages yëpp. Foofu laa mujjee def prestation. Aussi tamit oññeekuwaat tamit ñëwaat Thiès. Bi ma ñëwee Thiès aussi tamit, bi ñu jógee ci festival bi, après dama def nii rek nekk ci cuisine bi, nekk ci mbir mi. Mais après bi ma nekkee Thiès, dama nekk ci cuisine bi, ñu dema dema dem ba mu yàgg ma delluwaat Dakar nekk ci cuisine bi. Ñu dema dema dem tamit ba mu yàgg ma ñëw Touba, te bi may ñëw Touba cuisine sax moo ma indi woon.
Ok, tey sa ñëw Touba foofu dogguma la, waaye tey sa ñëw Touba, ñu gis ni mbokk artistes yi nga xamante ni dañoo nekk biir Touba jox nañ la bopp. Suñu waxee ñu ni Tons, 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 ba tey ñu dëppe sa kër sax ñu naan ko résidence. Tey loolu lan moo ko indi?
Waaw, parce que maa ngi fàttaliku jour bi may ñëw Touba. Booba kii moo ma indi woon. Cuisine bi may def togg.
Ok, parce que yow togg moo la indi Touba, mais nekkul Ok.
moo ma indi woon Touba. Yàlla mi ma tim seede nañ togg moo ma indi woon Touba. Parce que dama ko def Dakar, Thiès. Boo xoolee rond-point Ngent am na fast food bu fa nekkoon. Bi ma demee ba xam ni foofu kii njaay mi damatul noonu, ma ne naa ñëw Touba. Tey ji bi ma ñëwee Touba, dama dem station Elton bi. Am na benn li si tabaski. Saison 2 épisode 2. Man ma defoon ko man ak Diop Fall ak Cheikh Seck. Nekk te am na benn gaañ bu ko doon seetaan.
Ma dugg ci boutique Elton bi. Doon booba neem sax laa doon defar, doon jënd bagage yi. Mu kar ma.
Ok.
Daal dina ma grand, naka nga def? Ma ne ko maa ngi fi rek. Mu wan ma bureau, ne ma kii du yow? Ma ne ko man la kay. Mu reetaan. Daal ne ma man de dama daan def théâtre, mais sunu troupe dafa tas.
Ok, moom waa ji moo la wax loolu.
Moo ma wax loolu.
Ok.
Ma ni ko troupe bi tas, fexeel nga xool élément bu si nekk. Boo ko gisee nga programmer benn réunion. Man ma ñëw teew, ñu formé waat troupe bi. Loolu ci la amee, ñu formé troupe bi. Di def répétition ba commencé woon def benn comment dire, benn téléfilm boo xam ni dafa jëm ci mbirum moustiquaire imprégné yi, paludisme. Am boo xam ni dañ ko defoon ci mbirum tiwo ndox yi di toj ci mbedd yi, nit ñi di ko seetaan naan Touba du fay ndox. Non, Touba day fay ndox, mais sëriñ bi moo koy fay.
Ok.
Xëy na nit ñi duñ mën na noo bañ a fay.
Exact.
Mais chaque fin du mois ndox moomu ñuy bàyyi tiwo yi di toj ci mbedd mi, ndox miy dem, dañ koy fay ndax sëriñ bi moo koy fay chaque fin du mois.
Dëgg la.
Yombalal ko population bi Touba. Ci loolu nag lañ doon joué.
Ok.
Tey jii ñuy dem ba caméraman bi fa nekkoon daa di dem seen troupe Mbàkke, boobu maa ngi Touba de, di liggéey ak ëtt Bawal. A caméraman ba ñëw foofu daa dina leen man de am na ku ma gis. Tey jii fan demoon di tourner. Tey jii yaakaar naa ni kooku bu nu demee waxtaan ak moom mën na noo jàppale ci aar.
Muy yow.
Muy sama jëmm ji.
Ok.
Bi mu demee wax loolu, ñu ñëw tournage, di tourner di tourner ba weer wi feeñ. Ñu ne suba dañuy woor. Ñu dem hôpital bi nekk fii di fa tourner di fa tourner ba 5 heures du matin. Ma caméraman bi ñu ànd.
Waaw, ñëwal ñëwal.
Di muy ñibbi. Ma koy tooñ naan ko kaay sax, mooy ki nga xam ni dem na wax ni seen waa troupe. Man mën naa leen a jàppale.
Dëgg la.
Ñu ñibbi si. Ma koy tooñ naan ko kaa ñu xëdd ji kër gi nga soog a ñibbi. Ma gunge ko ba rompé ñëw fii. Biñ ma waxee loon man leen damay gàm, damay korite ji Nimzaat. Mais bu ma fa jógee dinaa ñëw. Bu ma ñëwee dinaa leen woon ne leen ñibbi si naa, ngeen ñëw ñu waxtaan. Noonu nag la yeneen troupe yi tamit xamee ma ñoom ci seen troupe.
Ok.
Bi ma xamee seen troupe, ma dem ci troupe boobu. Ñeneen xam ma fa.
Ok.
Ñuy def étape ba étape ak étape.
Kon tey mën nañoo wax ni tey yow Ablaye bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoo gën a impliqué théâtre fii tey ci digg Touba.
Waaw, mën naa ko wax.
Ok.
Parce que dañu dem ba tudde ma ambassadeur des artistes comédiens di Bawol.
Liggéey boo liggéey la wala rus buñ la rus la wala cër buñ la jox la?
Non, mbir da nga koy liggéey ñu jox la ko, soog la koo jox.
Ok.
Lu ma liggéey la.
Loo liggéey la.
Waaw.
Ok.
Parce que lan moo tax ma ne lu ma liggéey la? Troupe bu fi mënti nekk tey jii, boo amee looy def, muy tournage wala lu ci mënti doon nga koy def, muy festival, foog ñu yabal la ci man.
D'accord.
Te ñi ñuy yabal ci man, Yàlla mi ma tiim seede na ni du ma leen sax xam.
Dëgg la.
Bis boobu laa leen di gis. Ñu wax ma leen soxla, ma wax leen ci sama xalaat, wax leen ni ma leen ci mën a jàppalee, ñu àndandoo liggéey. Noonu laa ko defee.
Sa digganteeg artistes yi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Touba ak li ko wër, Mbacké, Touba, Diourbel et cetera, ban affinité nga am ak ñoom, ban relation artistes yi, moo xam bu mag moo xam bu ndaw?
Waaw, relation bi ma am ak ñoom, kooku yomb naa expliquer. Mooy jàmm ak salaam.
Ok.
Te damay nit koo xam ni man duma nit ku rëy.
D'accord.
Gis nga àdduna boo si nekkee, da ngay wàcce sa bopp, suñu borom yéegal la.
Yéegal la, dëgg.
Mais boo yéegalee sa bopp, suñu borom wàcce la.
Dëgg la.
Gis nga man xale bu ndaw mën na ma tàddeel. Billaahi wallaahi, dama lay expliquer benn affaire. Formation am na fi. Am ay xale yu jigéen yoo xam ne ñi ngi dégg ñu naan Tons, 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 Tons. Ki doon togg añ di indi añ bi, ñu ànd ak moom ne ko foog ñu xam kan mooy Tons.
Ndeysaan.
Parce que dañuy dégg ngeen di wax turam rek te mësuñu ko gis. Xale yu jigéen ñi ngi ñëw di toog ak man di waxtaan te xamuñu ne man la.
Ndeysaan.
Booba silettement laa sol, sol sama tubéy blouson, sol samay carax, toog fii.
Donc da ngay dox ci simple, maanaam simplicité.
Non.
Naturel.
Gis nga naturel dafa baax ci doomu aadama.
Exactement.
Te nga jox doomu aadama bi cër. Respecté ko. Am na ñoo xam ni tey jii, tubaab dane le respect est réciproque.
Dëgg la.
Nit ki da nga koy respecté mu delloo la ko.
Dëgg la.
Te toujours dama koy wax, nee naa leen ñun artistes comédiens yi ay noble lan.
Kenn gënuñoo doon noble. Man dama koy bañ. Damay bañ ku nañu yéen du ngeen ni noble.
D'accord.
Parce que nous sommes des porteurs de voix.
Exactement.
Porteurs de voix, ku ñu soxlañ dag ñuy wut si. Kon suñu comportement war nañ ko seetaan. War nañu sañse ba rafet, di xeeñ lu neex, ñu xam ni ñun ñii ñun la.
D'accord. Kon ñun ñii ñun la. Dégg ngeen loolu la ki nga xamante si moom laay Ablaye Gueye wax. Dégg ngeen loolu, vraiment mu doon loo xam ne lu ama ama am solo la. Waaye Ablaye, damay ñëw rek parce que dañ ne théâtre et cinéma. Yaa ngi dégg, tey kan mooy sa idole wala koo xam ne soo ko xoolee tey ci wàllu théâtre bi dina la di bon sa xol day sedd?
Sama xarit, di sama frère, di sama lépp. Ñu naan ko maam Cheikhou Gueye.
Moom Cheikhou Gueye Saneex. Ok, seen ay waayam sa waay la.
Non, man mën naa ni des temps lu ma joué moom laay seetaan. Wala moom. Xanaa xamoo Saneex dina joué lu bari. Dafa am loo xam ne peut-être xëy na Yàlla da koy may doomu aadama. Mën na joué dara ma seetaan ko. Mais mën naa laa répéter li mu wax lépp.
D'accord, bëgg mooy def loolu en fait.
Waaw, am na ñoo xam ne sax tey jii dinaa leen wax ay mots yoo xam ni Saneex mi ngi koy wax ci suuf. Dan naan ma nekku si.
D'accord, ok.
Ndax man comédie bi bu ko nit ñi di kii, man maa nga sa parole ya.
Donc su ma déggee da nga ko maîtriser en fait.
Non, bul sax sonn.
Ok, donc tey loolu am na solo, waaye ñu dikk tey ci diggante théâtre ak cinéma. Tey nan naka nga ko jàngatee entre le théâtre et le cinéma, seen différence?
Waaw, entre théâtre ak cinéma, maanaam ki nga xam ni tey jii moom moo dem ci cinéma bi, ci théâtre bi la njëkkee. Parce que cinéma ñaara ko yor. Scénariste bi ak réalisateur bi. Tey ñaar ñooñ boo leen génnee ci cinéma dara baaxatu fa.
Du dox.
Non, mënut a dox. Mënut a dox, kooku bu la ci kenn nax. Ñaar yooyu boo ko génnee ci cinéma, non, cinéma mënatu la dem.
Muy le réalisateur et le scénariste.
Scénariste. Kii mooy bind. Tey jii, li ñu parole yi ñii di jouer. Réalisateur bi tey mooy réaliser film bi. Te ki nga xam ne mooy réaliser film bi, bu fa nekkul, même bu fa scénariste bi nekkee te réalisateur bi nekk fa, du dem.
Du jaar yoon.
Parce que moom mooy ki ëpp doole ci film bi.
Ci film bi, ci cinéma.
Cinéma moo ci ëpp doole. Parce que moom mooy réaliser. Tey jii cinéma boo mënti gi buñ ko réaliser wul, kooku dootul cinéma, baaxatul. Moo ëpp doole ci lépp.
Donc diggante théâtre Sénégal ak bu tey ak cinéma wu Sénégal tey, seen jafe-jafe tey, bon, ñii nee nañ bon théâtre bi dafay dee parce que cinéma bi moom moo tax. Bon, ñii ni bon théâtre bi moom lañ viré yóbbu ko ci côté cinéma bi. Yow bon loolu noo koy jàngatee?
Non, parce que théâtre mënut a dee.
Ok. Ah mais attention, yéen artistes yi wax ngeen ko de, nee ngeen théâtre dee na.
Non, théâtre mënut a dee, deewul.
Ah mais yéen a ko wax, non?
Non, attends, danga naa am na ñu ko wax.
Ah ok, ah mais man dama dégg ngeen yéen seen bopp en personne yéen ne théâtre dee na.
Waa léegi ñun en personne ñoo ne théâtre dee na. Yow léegi dama lay delloo question bi. Yow théâtre dee na wala théâtre dee na, ndax yaa ngi ci biir?
Non, man.
Non, dama lay poser question.
Non, Attends, man journaliste la nag. Attends, man instant yi actuellement nii loolu moom mënu ma la ci wax lenn parce que théâtre moom, pour dire vrai.
Ah.
Yéen a ko wax, yéen a ni théâtre ne nourrit pas son homme.
Danga naan Ñun.
Waaw, non, yéen laay wax, pas ñun. Non, man génn ma ci.
Non, du ma la si génn parce que xam la moo tax du ma la si génn. Damaa nekk si ñaari côté. Dama nekk si cuisine bi, nekk si théâtre bi. Nga nekk si journalisme bi, nekk si théâtre bi. Kon mën ngaa tontu si ñaar yëpp. Ndax man boo ma posé woon question si ñaar yëpp ma tontu la.
D'accord, mais en tout cas, de toute façon, les 95,75 % ci artistes comédiens yi, bon, ci ko artistes comédiens yi du moins, nee nañ bon théâtre bi dafa dee.
Waaw, léegi théâtre deew.
Ok, selon toi.
Non, théâtre deew.
Et que ñi ni maanaam l'art ne nourrit pas son homme.
Waaw, mais théâtre deew parce que xam la moo tax théâtre deew? Ñi nekk sur scène ba léegi ñu ngi si. Ñi nekk ci téléfilm bi ba léegi ñu ngi si. Kon théâtre ba deewul. Xëy na nag ñi nga xam ne ñoo dem ci téléfilm yi ñoo rey théâtre, ñoo ne théâtre dee na. Te yàgg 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 dañuy delluwaat.
Ci théâtre bi.
Yàlla mi ma tiim seede na dañuy delluwaat de.
Ok, kon mooy base bi en fait.
Ah, mooy famille ba. Mais bu ñuy wax kër famille dafa am.
Dëgg la.
Tey bu tabaski jotee ñëpp dañuy daw kër famille ba, fa la ñuy tabaskee.
Kon fi mu nekk nii, ku dema dem ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon, te ñoom ñi dinañ dem ba duñu xam fu ñu jëm, dañuy dellu fa ñu jóge.
Mais ñi nekk ci cinéma bi aussi loolu la ñuy wax, danaan cinéma bi moom mooy continuer parce que actuellement nii moom mooy bomb, loolu la gars yi wax de. Ba neen ko ba dana yéen théâtre kat yi bon ñëw na nangu seen yëf, neen théâtre cinéma bi mooy bomb actuellement.
Est-ce que xam nga ne
Parce que si la xaalis bi nekk en fait, parce que yéen ne théâtre dundul kenn, l'art ne nourrit pas son homme, yéen a ko wax non?
Waaw.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Non, théâtre mi ngi dundal ñëpp, dañuy wax rek.
Ok.
Mi ngi dund.
Yow yaa ngi ci dund?
Ah, man de wax dëgg Yàlla maa ngi si sant suñu borom.
Là, est-ce que yaa ngi ciy dund?
Man de maa ngi si sant suñu borom.
Ok.
Man, Yàlla mi ma tiim seede na ni xoolal tey bu ma xëyoon ab suba, ñaari nit xam ma si rek. Man sant naa sunu borom.
Dëgg la, loolu am na solo.
Théâtre ma may ñaari nit yooyu.
Dëgg la.
Yàlla mi ma tiim seede na ko.
Ok.
Tey bu ma xëyoon ñaari nit xam ma si rek.
Waaw.
Théâtre fay na ma lool.
Waa Rési ñu ngi may wax ni ma waxtu wi mu ngi ñuy bëgg a dab. Léegi dama bëgg rek nga dikkal ma tuuti rek ci une minute rek ci li nga xamante si moom mooy cinéma mu Sénégal, cinéma bi noo ko gisee? Am na avancement wala tardement la, dafa am gàllankoor wala ça va wala ça ne va pas?
Man mën naa ne ça ne va pas.
Ça ne va pas.
Waaw.
Ok, pourquoi?
Gis nga maanaam boo gisee ma ne ça ne va pas. Gis nga mbir mi. Maanaam nekkatu fa.
Ok, c'est-à-dire lan moo fa nekkul exact?
Parce que xam nga la moo tax ma nekkatu fa. Maanaam ñun danoo dem roy loo xam ni ñun moomuñu ko.
Ok.
Lii ñuy def nii, danoo roy ci tubaab yi de.
Donc mooy kon donc ci yow da ngay waxee ci côté jeu en fait.
Waaw.
Ok.
Ci tubaab yi la ñu roy.
Ok.
Mais ñun bu doon ñun suñuy cosaan, suñuy cosaani maam. Tey jii non foo ko teg dañ koy jël.
Kon yow donc li nga xamante si moom la gars yi di dawal ci télé yi actuellement nii, bon série yi ci yi am ci télé bi, donc bon yow ban moo la ci moom nga ci mën a seetaan, bon gëm ni donc ñii ñu ngi indi suñu ay valeur?
Actuellement nii, ah, gisuma ko de.
Kon yow su ma la déggee mooy cinéma au Sénégal moom bon ça ne va pas comme ni nga ko waxee noonu, doxul.
Non.
Amul leen loo xamante ni dañuy inculquer suñu ay valeur.
Gisuma ko, parce que lan moo tax gisuma ko mooy que tey ji li ñuy joué yépp nit ñi nangatuñu sax seeni doom yi toog di ko seetaan.
Et que pourtant sànq yaa ngi ni ma Seexu sa waay la.
Oh, Cheikhou sama waay la.
Et que ñoom ñu ngi def ay séries yu bëree bëri di ko dawal. Kon donc pourquoi pas?
ñoom lu nu mënti def série.
Waaw.
Ñoom lu nu mënti def série.
Ñoom indi wuñ suñu ay valeur kon.
Déggoo ma ne la ñoom lu nu mënti def série. Tey jii, ak waay gi mu doon ci man. Kooku ba muy comédie. Ba muy comédie. Man foofu. Maanaam mën naa la wax tey jii lu bëri si moom.
Ok.
Actuellement. Mais actuellement lii ñuy joué ñoom nii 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 nii. Wax dëgg Yàlla yeetewul kenn si àdduna.
Yeewul kenn.
Non, yeewul kenn, nan waxante dëgg.
Ok.
Man am na si yoo xam ne tey man. Am na si yoo xam ne tey ku ma ko doon joué loolu du ma ko joué, Yàlla ni ma tim seetaan bee boo may doon ak bee boo ma doon lu mu doon.
Ok.
Ay millions bu ma ko ci doon fay du ma ko joué.
Ndax jaralu la ko.
Non, du ma ko jaral.
Acca, dégg ngeen loolu, kon du ma ko jaral. Loolu la ki nga xamante si moom mooy Ablaye Gueye, ñu gën ko xam ci Tons, ah mu nekkoon li nga xamante si moom mooy seen émission théâtre et cinéma. Fii rek lay xewee ci li nga xamante si moom mooy seen YouTube AG Pro TV. Ah ñu leen wax rek ngeen di daw di ñu xaar foofu si suñu page YouTube, ngeen di tapé aussi tamit suñu cloche de notification ngeen ngir ngeen di mën di am ci suñu ay vidéo à temps. Ah nii rek lay defee. Kon su ko defee Tons, Xam naa ni waxtu wi li ñu cërale woon ci waxtu.
Waaw. Waaw, aussi tamit maa ngi yow aussi tamit ma lay féliciter. Aussi tamit di rafetlu liggéey bi. Aussi di leen xamal ni aussi tamit équipe bi nga àndal yëpp. Muy ñii toog nii. Ak sama goos bi nga xam ni mooy xiim attaaya ji. Nga xam ne joxuñu attaaya ju xam. Moom it maa ngi koy sant di ko gërëm. Aussi tamit di leen remercier carrément ci seen déplacement.
Mamadou Camara.
Parce que diggante Touba ak Thiès xaw naa xëcc. Te ma leen di ñaanal aussi lii ngeen xam ni moom ngeen yor tey jii di ci liggéey. Sunu borom def ëllëg mu doon télé bu mag.
Amiin, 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 amiin.
Te incha allah sunu borom mën na ko. Te incha allah Yàlla na ko def. Ci barke Sëñ Touba. Te lépp loo xam ne yéewtu ngeen ko ci, Yàlla na ngeen ci jot. Lépp loo xam ne sumb ngeen ko ci it, Yàlla na ngeen ci am ndam. Mu doon télé bu rëy.
Amiin, amiin.
Ba yéen ñëpp ngeen ku ci nekk yoo sa 4x4, yoo sa kër.
Amiin, amiin.
Te dara du la sonal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may leen gudd fan.
Amiin, amiin.
May leen alal ju du jeex.
Amiin, amiin, amiin.
May leen tamit àddinay soxna.
Ndeysaan, amiin.
Ak àddinay doom. Waaw, loolu daal laa xam ni maa ngi nuyuwaat ñëpp nag.
Acca.
Di nuyu waa Thiès yëpp yëpp yëpp.
Képp koo xam ne artiste nga nekk Thiès, maa ngay jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Baye Cheikh Seck, mu séddaleel ma ko bépp artiste bu nekk Thiès rek. Maa ngi koy def.
Jërëjëf.
Kon maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen baal àq. Wasalaam, ba beneen yoon.
Acca, noonu rek lay demee. Mu nekkoon li nga xamante si moom mooy seen émission Le théâtre et le cinéma. Ñu ci doon waxtaan ak ki nga xamante si moom mooy Ablaye Gueye, ñu gën koo xam ci Tons. Di leen wax rek noonu la, di sant bu baax a baax ki nga xamante si moom moo nekkoon ci caméra bi di Ali, maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam, waaye di ziar tamit sama réalisateur nga xamante si moom mooy Moussa, maa ngi koy bëggee moom it bu baax a baax. Ki nekkoon ci lumière bi muy Alioune Keita, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waa Rési ki nga xam ne moo géré woon aussi tamit li jëm ci wàllum di ñu xiimal ataay di ñu jox, Mamadou Camara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, ak assistance bi ñëpp rek. Bàyyiwun kenn, di bëggee ñëpp, di kontaan ñëpp, di leen dox jox dig daje incha Allah ci ay fan yu néew a néew seen émission Le théâtre et le cinéma.